Iqtarabati saatu, nee na saa yowmal qiyaam jege naa ñëw de, ay alaamaatam dikk na, bokk na ca li ñuy wax inshiqaaqul qamar, xottiku weer, loolu ci saa. Iqtarabati saatu, yowmal qiyaam jege naa taxaw de, jege si na. Wan shaqa al qamaru, weer wi xottiku na ñaari xar-xar, falqatayn, dégg nga, ala Abi Qubays wa Quayqiaan, ñaari montagne yu xeer yu kawe yi ci Màkk. Weer wi ne tàcc xar, benn ba tegu ci Abi Qubays, benn ba tegu ci Quayqiaan. Waa Màkka yone ni leen ishhadu, seet leen, te ñoo ko ni woon soo ko defee mu def ko, ni leen seede leen, xool leen, yéen a ko janoo. Rawahu Buxaari. Waaye ñu ni dafa noo jabar, njabar la, njabar la. Fexe fii mu ne gis nañu ko nii, waaye ay njabar la, ñeengo la rek. Boo demoon feneen, boo demee kenn gisu ko ku dul noonu. Ñu ne nañu yónnee, aywa ñu yónnee ci ay réew laaj, fu ñu laaj ñu ni gis nañu ko booba waxtu. Ñu ni teewul njabar la rek, dafay njabar gu matale fépp rek. Yàlla ne nag lii day moom mooy li doy waar. Mu ni kon iqtarabati saatu wan shaqa al qamar, yowmal qiyaam jege naa ñëw, weer wi xar nam, ndax ci màndarga yi taxawu saala bokk. Wa in yaraw aayatan, bu ñu gisee benn preuve bu ñoom Quraysh, bu ñu gisee preuve bu bir bu ñu waroon a waaroo niki inshiqaaqul qamar, mu'jiza, yu'ridu, ñu du mooy du tax ñu gëm. Wa yaqulu, ñu ni sixrun mustamirun, njabar gu matale, mustamirun maanaa qawiyun aw wala daaimun. Wa kaddabu, ñu weddi yonen, wa taba'u ahwaahum, ñu topp seeni bànneex ci caaxaan yi ñu ne. Wa kullu amrin, bépp mbir nag, muy lu baax ak lu bon, mustaqirrun, luy sax ci ay ñoñam la, ci aljanna wala ci safara. Wa laqad jaahum min al ambaa'i, wa laqad jaahum, dikkaloon na leen, min al ambaa'i, ci xabaru xeet yi ñu daan alak. Wallaay dikkal na leen ci, te ñu di ko nettali bis bu ne, maa loo xam ne fii war na ca ma nekk musdajarun ak jàjji. Manoon na leen jàjji su fekkoon danañu jàjj. Musdajarun min zajara yasjuru, dégg nga, musdajarun ak jàjj, ismu masdar bi maanaa isdijaar, mbaa nga ni linzijaar. Xikmatum baaliga, xikma bu jot dayo bu mat la, xabaar boo xam ne bu mat sëkk la. Fa maa tuxni nuzur, maanaam fa maa tuxni jëriñul an nuzur waarekat yi, jamu nazir. Kon nag feel bi lu dagg laamu baatam, lu tax waxul fa maa tuxni iktifaan bil kasr? Maanaam laamu baat bi dagg nañu doyloo ñu ci lu dul mujibu tasrif. Ma ngi mel ni yawma yad'u daa'i, lu tax yad'u waawam dikkul te feelu mu daare on place rafa la ne, waaw wi daf fi waroon a nekk dàmm ga nattale ci kaw. Loolu mooy lu bare ci loxo arab, waaye arab nu ne tudde na ko. Tey mu ne yawma yad'u daa'i wa yad'u linsaanu bi shar, lu tax waxul yad'u waaw wa ñëw? Loolu moo tax maa tuxni waxul tuxni yaaga dikkul. Arab luy tolloog làkkam kenn du ko ni lu tax nga làkke nangam. Qawaidul arabiya yi mooy dañuy seet li ci gën a bare, nu daldi ko tënk, def ko ay règlement, ni atte naxwu, ni faayil nii la, naa la, naa la. Waaw, loolu mooy li gën a bare. Waaye da ngay fekk ci waxu arab léeg-léeg mu jalgati waxe nu ko neex, te kooku tampi maanaam mi bu dee alquran moom làkku arab bi la jaare rek, waaye maanaam mi menn mi la. Fa maa tuxni jariñut an nuzuru waarekat ya, seen waare ga jariñu leen dara, teewul ñu alko. Fatawalla anhum, kon du moyul wacc leen. Yawma yad'u daa'i, bis ba nga xam ne aji woote ja dana woote, mooy Israfil, ila shay'in, jëme leen ci lëf, nukkurin, lu ñu sib, lu bon, mooy xisaab, réglé ña war a dem àjjan, dem ña war a dem. Xaashiatan, xushaan absaaruhum, xushaan nga defa, xushaan moom nga def, kii dafa def xushaan absaaruhum, fekk way xushaan way Nooy lañu, toroxlu lañu, abshaaruhum, maanaa adillaa, yaxrujoona ñuy génn min al ajdaasi ci bàmmeel yi, jamu jadas mooy qubuur. Ka annahum mel ni ñoom jaraadun ay njéréer lañu, muntashirun yu tara tasaaroo fu nañu palet paleti jëm fa génn ci bàmmeel yi, te duñu ko sañ a bañ. Muhtiina ñu di way gaaw, maa diina anaaqahum mooy koo xam ni ku nekk ma ngi tàllalu loosam di wuy ji, di gaaw di dox gaaw gu ànd ak tàllal saw loos di yol yoli mel ni xar moomu di daw di gaaw. Ila ñu gaaw ila daa i jëm ci wuy ji kay woote. Yaqulu kaafiruuna yéefar ya daal di wax ni haada wuy ngal la bii bis day yawmun asirun, bis bu jafe la ci yéefar yi, ci yéefar yi, asirun alal kaafirina xayru yasir. Waaye jullit kay moom yomb, yowmul qiyaama yomb na ci moom. Kazabat qablahum qawmu nuux, nee na jëkkewuñu ko, qawmu nuux ñoo leen jëkkoon a weddi, kufru ñoo ko fi jëkke, kufru aam qawmu nuux ñoo ko fi jëkke woon gannaaw ibnu aadama qaabil. Fa kazzaboo ñu weddi abdanaa sunu jaam bu baax ba nuux alayhi salaam. Abdanaa ji Yàlla wax rek doy na tagg ci nuux. Yaa ibaadi, Yàlla bu ne yaa ibaadi, yaa abdi, sama jaam bi, jaam boobu kontaan na. Laaf gi mu ko laaf ci boppam lu tax? Ndax Yàlla benn maxluuq bu dul jaamam am na? Déedéet. Kon ku mu ci ràññi ne la na sama jaam bi. Ibnu Farid nee na wa mimma zaadani sharafan wa tiiha wa kittu bi axmasi ata'u thuraya duxuuli taxta qawlika yaa ibaadi wa an sayyarta ahmada li nabiya. Benn aarif billahi Ibnu Farid moo wax ni bokk na ci li ma taxa yokk tedd nga ak tiitaru ba xaw na ma yëg ca kaw dëllooñ ba dëgg ko samay nappaaje ko samay tànk ni ma ko yëge. Nee na li ma ko def mooy dugg gi ma dugg ci biir li nga ne yaa ibaadi, nee nga yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim, ma xam ne man mii ci sa jaam yi laa bokk. Loolu doon ci man tiitar boo xam ne ak lan wa an sayyarta ahmada lii nabi, ak defal gi nga ma defal Muhammad muy sama yonen. Loolu daal ne bu ma ko fàttalikoo danaa am tiitaru goo xam ni daanaka damay defe maa féete kaw sax dalooñ ca kaw. Kooka moo xam li ko Yàlla defal. Fa kaddabu abdana, ñu weddi sunu jàmba. Baatu abdana bi rek xam nañu ni noox ko màgg fi borom, li annahu min ulil azmi min ar-rusul. Wa qaalu ñu ni majnunun, ku dof la. Noox lañ daan wax ku dof la. Kon bu ñu la ko waxee yow Muhammad du dara. Was dujira, ñu jajji ko it gëdd ko ni ko war nga noo wattu, boo wattuwul danañu la. Fada a rabbahu, noox ñaan boroomam ni ko anni man kat maxlubun, ku ñu not laa, ëpp nañu ma doole ci service bi ma doxal, mënu ma ko doxal. Fantasir, dimbalil sa bopp, dimbalil sa diine. Fa fatax naa nu daal di ubbi abwaaba samaa i bunti asamaan, ndox xëpp bi maa ina ndox munhamirin muy sotteeku di wal. Wa fajjarna al arda uyunan, nu ballal suuf itam ay bëti bëti ndox yuy ball, ndox mee jóge kaw, ndox mee jóge suuf. Faltaqal maau ala amrin qad, ndox ma dajaloo, li jóge asamaan ak li jóge suuf. Ba mu naree siwat gaat na mu leen sante woon noona mu teree leen, yaa ardu ibla'i maaki wa yaa samaau aqli'i. Ñoom it ñu daal koy def. Suuf, suuf wanal sa ndox, suuf daal di ko ne ngecc. Asamaan siwatal, mu ni kerset. Suuf si wow, gaal gi koste daal di teer alal juudi. Yaa samaawu yaa ardu ibla'i maaki, mu daal di ko def. Wa yaa samaawu aqli'i, siwatal, mu daal di siwat. Wa xiidal maa, ndox ma daal di ngees. Wa qudiya al amru, mbir ma sotti ñu atte ko. Wastawat alal juudi, gaal ga koste ci kaw xeeru montagne juudi ci bilaadu Iraq. Fa qiila bu'dan lil qawmi zalimin, Yàlla rek moo mën. Wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maau, ndox ma dajaloo, ndoxu asamaan ak mu suuf, ala amrin, ci mbir moo xam ne qad xudira, dogal nañu ko fa borom bi ca azal, mooy ni danañu alku ci lab. Wa xamalnaahu, nu waree noox moom, ala zaati alwaaxin, ci benn bato, gaal guy boroomi dénk, wa dusurin, ak i pont yu ko seere daaj ko.
Tajri gaal gay daw bi ayunina ci sunu wattu, maanaa di daw xaala kawniha mahfuzatan bi mar an minna, nu di ko gis garde ko. Ah, léegi nit su la doon dénk dara nga ni ko andi teg ko fii fi sama bët, xam nga ni waxul mu xippal la taaj ko ci sa bët de, da nga jublu ni andi ma di ko wattu rek. Fa innaka bi ayunina bi mar an minna wa xifdan jasaan mu nekk pay liman kaana ku fera ñeel kañu doon weddi te mooy Noox alayhi salaam. Wala qad taraknaha, wallaay bàyyi nanu jëf jooja aayatan mu ne pro boo xam ne ku dikk seen gannaaw man ca waaru. Fahal min muddakir, mu ndax amul kenn kuy science, moo kenn amul kuy xalaat xanaa waaru ci lile doy nag waar. Fa kayfa kaana azabi wa nuzuri, nan la sama mbugal nekk ak sama waare, doy na waar. Ku samag waar waarul, ku samag jàjj jàjjul, nan lay nekk mbugal ba du neex a nettali, day garaaw bëpp. Wala qad yassarna alqur'ana li dikri, wallaay yombal nanu al wallaay noo jàppandal alquran ci ak jàng ko pour mokk ko, mokkal ko yomb lool, gone yi tuut di ko mën mokkal. Fahal min muddakir, ndax amul kenn kuy xalaat kéemaanu Yàlla boobu, ndax téere bu toll ni alquran 60 xisib gone su tuuti man koo mokkal ci yombalug Yàlla laa, kenn daawu ko gis ci yeneen téere. Tawraat day nee ñu ñeenti nit a ko mokkaloon, Musa, Isa ak Uzayr ak kanati. Fahal min muddakir, ndax amul koy xayaas loolu xam ne kéemaanu Yàlla ngoog. Kaddabat weddi woon na Aad seen yonent ba di Huud, ñu bugal leen. Fa kayfa kaana, nan la nekk azaabi sama mbugal gama bugal ñooñu, wa nuzuri ak sama waar gama leen waar te nanguwuñu woon, avertir gama leen avertir mbugal te la jëkk mu dikk te jàjjuwuñu, nan la mel? Neexu la wax sax de, doy na waar. Inna arsalna alayhim, nun noo yebal ci seen kaw riixan ab ngelaw sarsaran bu tar, buy xat xat xat, buy xar-xari, ngelaw buy xar-xari. Loolu fi yawmi naxsin, ci bisu gaaf, mustamirrin bu sax, gaaf gu sax, te mooy bisu àllarba la woon neeñu di catal weer. Seen alkande foofu la leen fekk ñoom Aad. Tanzi'u, ngelaw la di buddi annaasa nit ñi, dégg nga, ñu jóge ci min al ard, min xafari al ard mundassina fiha, ngelaw li da leen a suul, ñu sëkku ci biir suuf, ngelaw li di farfari ba di leen sulliwaat. Ka annahum mel ni ñoom ajaazu naxlin, ay datti garabu tàndarma la, munqairin judi aji daanu fi suuf. Munqair ni baat bi mel ci lafz bi day noonu la maanaam mel, munqaliin saaqitin ala al ard, ni xalang fi suuf maanaam. Fa kayfa kaana azabi wa nuzuri. Wa laqad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min muddakir, mu waxati ko, jàppandalal nanu alquran pour mokkal, ndax kenn du xalaat ci loolu. Kazabat weddi woon na samuudu bi zik bi nuzur, ci waarekat yi ya, te mooy yonent ya. Ku weddi yonentam mel na na weddi na yonent yépp. Kazabat samuudu bin nuzur, ñi nga xam ne ñoo leen doon waare. Nizaara moo di avertir, ragalloo, defal attention, nangama ngi ñëw de. Fa qaalu ñu ni abasharan, ndax danañu topp ab doom aadama min naa bu bokk ci nun, waaxidan koo xam ne kenn rek ci xet ci nun, nun ñëpp nu wëlbatiku di ko topp. Nattabi'u, danañu ko topp. Nattabi'u mooy feel bi amee damir bi, maanaam anattabi'u basharan ci wàllu sinaa naxwiya, loolu la ñuy wax baabul istixaal la. Aywa, abasharan nattabi'uhu, maanaam ndax danañu topp ab benn doomu aadama dong ci nun, nu wëlbatiku ñëpp di ay way toppam. Inna nun idan bon la fi dalalin, noo ngi ci cànkute, wa suurin akuk ndof junoon. Aw ulqiya dikru alayhi min baynina, mu ndax dañuy wàccee ci moom zikar, wax yu ko ci sunu diggante nun ñëpp ñu ne fi, Menn moom ñu tànn ko ci di ko wàcce wax yu ci moom mooy zikru ci sunu diggante. Ñoom jàpp nañu ni loolu munta bal déet, huwa moom kaddaabun fenkat la, ashirun ku rëylu la, bëgg dara jaa tax muy woote ne dañu ko wax yu ci. Yàlla ne sa ya'lamuuna, waaw danañu xam gadan ëllëg ci alaxira, manil kaddaabu kan mooy fenkat ba, al ashiru ku rëylu ka, moom la wala ñoom, danañu ko xam. Bu ñu leen dee bugal ci seen weddi gi danañu xam. Inna mursilu naaqati, nun daal noo yebal naaqa ga ca hëdba ba ca xeer wa, benn saxra bu rëy bu fa ne, comme ni ñu santoon ni ko soo fexe ba ak naaqa génnee ci day, noo ko def fitnatan muy nattu lahum ñeel leen. Fartaqibhum, kon yow Saalix na nga leen xaaru, na nga seet li ñuy def ci sa naaqa gi. Wastabir, te muñal ak loo mën gis ba ñu pare ci ñoom. Wa nabbihum, te nga xamal leen nag ni naaga gàngoog yéen a ko laajoon. Anal maa aniki ndoxum dëkk bi kat qismatun lu ñuy séddale baynahum seen diggante ñoom ak naaqa gi. Laha shirbun walakum shirbu yawmin maalum. Benn bis bi naaqa gi mooy naan ndoxum teen bi lépp, yi ci des it yéen a koy def. Bu tayee naaga geey naan du ngeen am ndox, bu tayee ñoom ñooy naan naaga gi nekk ba ëllëg. Kullu shirbin bopp cër ci naan gi muxtadarun lu ñuy teewe la, nit ña ñooy fekke bisam ñoom naaqa gi. Ku nekk sa bis. Ñu continuer ci loola ab diir ba mujj daal loola xatal leen, ñu ne nañu def pexe mu ñu fi jëlee naaqa gi rey ko. Fanaa daw ñu daal di woo saaxibahum seen waay ji ñu wax ko Daar Ibnu Salif pour mu reyal leen naaqa gi. Mu nangu. Fata aata mu jël jaasi jañ ko jox, fa aqara mu gor naaga ja car ko rey ko. Ah, waaye nag fa kayfa kaana adabi wa nuduri, mbugalu Yàlla dikk na. Fa kayfa kaana, nan la nekke adabi sama mbugal gi ma leen mbugal, wa nuduri ak sama waar gi ma leen waaroon la jëkk mbugal ga nan la nekke, yu doy waar lañu, mbugal ga tar na. Inna arsalna alayhim, mbugal maa ngi nun noo yebal ci ñoom sayxatan waxidatan, benn yuuxu malaaka. Fa kaanoo ñu nekk ka hachimil muxtadir, mel ni ki muxtadir mooy ku doon wut ñagam, ñagu daaw jéeg, bant ya fërëx, dég ya fënax, bant ya fënax, mu daldi moñaxoo jalu fi benn barab. Muxtadir mooy kuy def ñagu toolam, ñagali ay gàttam géttam. Hachim mooy ñax mu ràpp moomu ba seey. Noonu lañu mel. Wa laqad yassarna alqur'ana liddikri fa hal min muddakir. Kadabat weddi woon na qawmu Luut bi nuzuri ca waarekat ya, ndax weddi nañu Luut. Inna arsalna alayhim xaasiban, nun noo yebal ci ñoom gelaw bu leen di rataluy xeer. Illa ala Luut, lu dul famille Luut kese ñi ci gëm mooy ñaari doomam yu jigéen ak moom rek. Najjaynaahum, musal nanu leen bi saxarin ci waxtu njël, ci aw waxtu njël, ci ak njël, maanaa du njëlu benn bis bu mu ràññi, dafa ni ci ak njël lanu leen musal, njëlu benn bis ci bis yi. Nicmatan min indina, muy xéewal gu nu jox Loot goo xam ne noo ko ko jox bu jóge fi nun. Kadalika comme noonu nu defal Loot, najzi lanuy faye man shakara, képp ku sant sunu xéewal dib jullit, noonu lañu koy faye. Wala qad anzarahum, wallaay Loot day tere ragal loo woon na leen batshatana sunu mbugal, sunu dal gu ñuy sunu dalale mbugal, dégg nga, sunu axd bil azab. Fatamaaraw ñuy werante, gëmuñu ko, dàggenteeg moom bi nuduri ci waareen bi inzaarihi, ragalloo googu mu leen ragalloo ñu di ko weddanteeg moom. Wala qad raawaduhu, te sàkku nañu ko an dayfihi ci ganam, sàkku nañoo joti ca ganam ya, ba ñu ko gisee bëgg mu bàyyee leen ak ñoom ñu def ca lañu bëgg. Fatamas naanu gumbaloo ayunahum seeni bët, ñuy dem di tañaxu naan kii jabar la jabar nanoo. Yàlla gumbool seeni bët la jëkk mbugal ma. Fazuqu azabi wa nuzur, ba tey mu waxaat ko. Wala qad sabbaxahum, wallaay xëy na leen azabun bukratan suba cuuy Azabun am mbugal mustaqirrun buy aji sax, mooy seen xasba ya ak qalbul qaryati fawqahum. Faduuqoo mos leen azaabi sama mbugal wa nuzuri ak sama waare. Wa laqad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min muddakir. Wa laqad jaa ala Firawna, dikkaloon na mbooloo Firawna ma an nuduru waarekat ya, te mooy lamiñu Muusa ak Haarun. Kaddaboo ñu weddi bi ayatina ci sunuy aaya kulliha yéppam, juróom-ñeenti ayaat yi Muusa yoroon mu di ay mujizaatam yépp ñu weddi ko. Fa axadnaahum nu jàppe leen mbugal axda azizin, jàpp ku am doole, muqtadirin ku jot dayo ci am kàttan, man la muy def nga xam ne dara du ko të, muqtadir dara du ko të, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Akuffaarukum ndax seen kuffaar yi yéen Quraysh xayrun moo gën min ulaikum wala ñooñu ndax ñoo ëpp doole, ñoo gën wala ñoo gën gën gu tax ñuy bugal ñooña te ñii ñoom kenn du leen bugal te seen def-def benn la. Am lakum wala da ngeen a am yéen kuffaari Quraysh baraatun ak dañ talu ci mbugal fi zuburi ca téere Yàlla yemu wàccee woon moo ca def ne Quraysh kat ñoom kenn du leen bugal, da ngeen koo am. Laysa al amru kadalik, amu leen ko. Am yaquluuna wala dañuy wax ñoom yéefari Quraysh ni nahnu nun jamiun sunu mboole nii nu dajaloog nii nu day muntasirun lu mën a gañ ci bu dara desul lu xeex. Loolu la ñuy wax, dañu ni ñooy ni ñu day ñooy gañ Muhammad ndax ni ñu day naw seen bopp. Abu Jahal moo ni woon bisu Badar inna jamun muntasirun, ba loo ba mu ko waxee Yàlla ni baax na sayuhzamul jamu, jamu bu day mbooloo mu day danañu ko dàq wët wët, way walloona dubur danañu joxe seeni gannaaw dëgg dëdd fëx. Fa husimu bi badrin wa nusira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bal deet as saatu yowma alqiyaama maw'iduhum mooy seen dat ba ñu leen digal mbugal. Wa saatu saa boobu mbugal boobu adha moo gën a rëy musiba wa amarru te moo gën a tar naqar ak naqar. Innal mujrimina war na ni way bàkkaar yéefar yooyu fii dalalin ñu ngi ci cànkute wa suurin, wa suurin ay naarun musaaratun. Kon suur mën na firi ndof kama taqaddam. Fii suur kon jamu sairin la xëy na suur maanaa safara wuy tàkk. Muhayyajatun fi l axira. Yawma yusxabuuna fi naari bistu ba ñu leen di wetti ci safara ala wujuhim ci seen xar kanam ñu di leen wett ci safara wi booleeg di leen naan zuuqoo mos leen massa saqara laal gi leen safara saqara di laal lakk gi mu leen di lakk. Inna kulla shay'in nee na nun de lépp la xalaqnaahu noo ko bind bi qadarin ci ab nattale bu yem fa Yàlla la mu ca namm du ëpp du manqué muqaddar. Kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, xalaqnaa kulla shay'in bi qadar. Lu ne jëfam amul ruxbaan te laa tara fi xalqi rahmani min tafaawul. Wa ma amruna sunu mbir nekkul ci dara loo xam ne namm nanu ko mu am illaa waaxidatun lu dul benn yoon la loo xam ne kalamxin bil basar comme xefu gis noonu rek lay gaawe fi surati fa fi qawli kun fa yoojadu. Wa laqad ahlaknaa alagoon nanu ashyaakum maanaam ña nga xam ne ñoo niroonte woon ak yéen ci kéefar ci xeet yu jëkk ya ñooy seen ashyaa ñooy seen ashbaah. Fa hal min muddakir ndax amul kenn kuy xalaat ci loolu ba waaru moom ba bañ a def loola. Wa kullu shay'in faaluhu lépp loo xam ne def nañu ko ñoom jaam yi fi zuburi ma nga ñu bind ca téere Yàlla ya malaayika yi ñoo ko bind. Wa kullu sagirin wa kabirin lépp lu rëy ak lu tuuti ci bakkaar wala jëf jumu mustatarun lu ñu bind la dara réerul. Innal muttaqiina wóor na ni ñi am ak ragal Yàlla nag wattandikoo mooy fii jannatin ña ngay ne ci ay tooli aljanna wa naharin ak dex lanhaar yi muy wax ci aljanna. Fii maq'adi sidqin ci palaasu bu dëggu bu baax Fi maq'adi sidqin majlisi xaqin laa laghwa fihi wala ta'thim. Inda malikin, fi ab buur tabaraka wa taala, muqtadirin, bu jot dayoo ci kàttan. Inda malikin muqtadir qaadirin laa yujisuhu shay.